Sénégal la ñuy bàyyi ba nit ki génn àdduna, ñuy doog a jug naan dañ koy rendre hommage. Loolu nag daf fi war a jeex. Moom moo tax tey nag Omar Pène la ñuy rendre hommage. Woykat bu mag, yàgg bégal Sénégalais yi ci ay woyam yu am solo, bëri ay jàngale te di yeete. Boo demee ci woyam bu mu tuddee Saay-saay, mu jàngal la comportement wu góor ñu bëri. Boo demee ci woyam bu mu tuddee Étudiant, gis ne motivation du ko gën a rëy. Boo tourné ci bu mu tuddee Agresseur, jàpp sa gémmiñ ndax dëgg yim fa wax. Bu ñuy tënk ci moom, dañuy wax ni gis sunu société baax daf ko mës a ñor, waaye tamit dafa mës a bàyyi xel sunu problème yi ñuy dund ba muy feeñ ci ay woyam. Représenté na Sénégal ci dëkk tubaab yu bëri te mosuñoo gàcceel, waaye tamit dafay wone ni ku mën lu muy def la te ku xam lu muy def la. Feebar nag sonaloon na ko fi ay jamono ci ginnaaw. Dëgg la, ku jëm mag sa wér-gu-yaram wàññeeku, waaye dañu koy ñaanal mu am tan bu baax te dund lu yàgg ci sunu kanam. Xam naa fii lañu yemale vidéo bi ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg, incha Allah.